Moo tax ku ñu exclure, yaa exclure sa bopp, wante Yàlla ca cosaan bi ngay laata juddu d'accord na ci lu nit rëy rëy bu taxawee ci sa kanam xeeb la, xeeb ko. Lu nit barele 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 bu taxawee ci sa kanam tiitaru, tiitarul. Waaw, waaw, ku am fayda te amul dépense, kan mooy foog ne amul dépense? Ah, ku am fayda laa wax te amul dépense, kan mooy foog ne amul dépense? Yaxsibuhum aljahilu agniya min altaafuf. Ah, Yàlla nee na gis naa góor ñu nga xam ni ñi gàtt xel defe nañ ni ñoo fi gën a riche te yendoo wu ñu dépense, waaye seen fayda la. Waaw, Yàlla waxul ci ku ñàkkal boppam fayda dara. Nee na képp ku judd génne ci sa bàmmeel, ma ni la mais yow lii lu tax mu dal la, lu tax nga ñàkk fayda? Nga ni ñama nekkaloon na ma ñàkkal fayda. Nee na booya boo xam ni keroog doo nekk sama gan.